الوجود والخدم قد وجب له لنا دون الخدم. سبحان ذي البقاء والمخالفة من خاد لي أمنا بلا مخالفة. ملك
Ça va sëñ bi, na nga def? Maa ngi si jàmm. An docteur bi ngi si biir?
Donc fii mooy Biir salle de dialyse bi.
Salle de dialyse.
Mais nag avant nga ciy dugg moom, il faut ngeen sol li ñuy wax blouse, parce que tamit ak infection yi baaxul si maladie quoi.
لمن له القدرة والإرادة والعلم ما يأتي عبادة. لمن له القدرة والإرادة والعلم ما يأتي عبادة. لمن له القدرة والإرادة.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel seen web TV alazhartouba.com, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Tey jii nag ñoo ngi fii ci biir hôpitalu Matlaboul Fawzeyni. Li waral nag ñëw bi moom mooy fas yéene gëstu, waaye itam xool càmbar li nga xam ne moom mooy jafe-jafe yi jëm ci ñi nga xam ne dañuy def li nga xam ne moom moo di dialyse. Jàngoro bi nga xam ne moom moo jëm ci wàllum rein nag nekk loo xam ne ni dafa tasaaroo lool ci biir àdduna wërngal këpp, rawatina fi nga xam ne moom moo di ci Afrique, te réew bu Sénégal bokk ci réew yi nga xam ne mën nañu ne ñi ngi def ay jéego ngir lépp lu jëm ci wàllum dialyse ak yu ni mel ñu indi ci ay saafara ak yu mel noonu. Comme ni ngeen ko xamee, 3000 jàpp 6000 doomu aadama at mu jot daañu am li nga xam ne moom moo di jàngoro yi nga xam ne moom moo jëm ci wàllum roñook yu ni mel. Ba tax faj bi ak yu ni mel di indi ay faral di indi ay jafe-jafe ndax cher gu mu cher, ba tax nguur gu Sénégal jël li nga xam ne moom moo di dialyse def ko mu nekk gratuite, malade yi duñ ci fay benn dërëm. Li seen jafe-jafe nag moom mooy lu jëm ci wàllum garab yi ak li nga xam ne moo di analyse ak yu mel noonu. Ngir càmbar jafe-jafe yooyu yëpp nag fii ci dëkk bu sell bi ci Touba, parce que xam nañu ne région de Diourbel bi yëpp, fii ci Touba rek moom fi la mooy centre bi, mennum centre bi nga xam ne fi la ñu mën a defee dialyse. Loolu nag di indi ay jafe-jafe yu bëree bëree bëri, liste d'attente bi xaw a gudd, ñu bëri ci ñoom duñu am accès ci centre bi ngir mën a def seen dialyse nu mu waree, ñu faral dem Dakar, coono yiñ ciy daj ak li jëm ci wàllum frais yeeg yu ni mel tax ba ñu ci bëri ci ñoom ñi nga xam ne seen loxo yotul seen ginnaaw di faral di ñàkk seen bakkan. Ngir càmbar jafe-jafe yooyu yëpp ak yeneen ak yeneen ci biir, dañuy dem ànd ak ñi nga xam ne ñoom la seen xam-xam màcc ci lu jëm ci wàllum dialyse beeg yu ni mel ak ñi nga xam ne ñoom ñoo jiitu hôpital bi. Su ko defee ñu expliquer ñu lépp, kon da ngeen ñuy topp. Ça va sëñ bi, na nga def? Maa ngi si jàmm. An docteur bi ngi si biir? Bonjour docteur.
Waaw, bonjour.
Na nga def, yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Naka affaire yi ak malade yeeg yooyu?
Ah, malade yaa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Tey gis nga yéen lañ seet si woon ngir xool jafe-jafe yi am si wàllu dialyse beeg hôpital beeg naka lañ koy dundeek yu ni mel.
Waaw, mais alhamdulilah, maa ngi rafetlu seen ñëw bi fii. Donc centre dialyse bi tamit defe naa soxla na au moins ñuy nekk di fësal suñu liggéey. Liggéey boo xam ne ni liggéey bu noble la. Te donc maa ngi rafetlu seen teewaay. Donc centre de dialyse bi mën nañu wax service de néphrologie. Waaw, donc ñoo ngi faj lépp loo xamee ni problème roño la, mooy ñu am problème rein fii si gox diwaanu Touba bi. Waaw, donc loolu la. Donc fii lu ñuy def mooy malade lu ñuy recevoir mooy malade yoo xamee ni ñoom seen rein fonctionné wul, mooy seen rein dafa am problème. Te rein bi su amee problème, il faut que ñu def leen loo xamee ni lu ñuy wax affaire dialyse. Parce que day egg si benn stade boo xamee ni il faut que nga dimbali rein bi pour mu liggéey liggéeyam. Donc liggéey bi mooy leen lu ñuy wax classiquement dañuy seggi deret bi. Donc foofu fii li koy defee. Donc centre bi am na juróom-ñaari machine. Ah, yooyu ñooy pratiquement ñoom ñooy dox. Ah, donc chaque jour centre bi dina recevoir 14 ba 12 personnes lay recevoir. Donc te ñaari branchement la ñuy def, te branchement bu nekk dina def 4 waxtu. Voilà.
4 heures de temps.
Waaw, 4 heures de temps, waaw.
Léegi ñii ñu fi fekk nii, ñoom da la ñuy consulter wu wala?
Waaw, ñii dañoo soog a pare seen dialyse. Waaw, dañuy dialyse depuis 6 heures du matin, ñoo ngi fii. Dialysé nañ ba pare. Su ñu paree seen dialyse, dañuy ñëw encore, docteur bi xool leen. Su dee am na leen loo xamee ni yëg nañ ko seen yaram, ñu ñëw ñu wax ñu ko. Ñu seet, ñu gëstu, ñu seet ndax dañ leen di dañ koy saafara. Mais ñii dañuy war a pare pour dem Dakar, parce que tamit dialyse bi dafa am leen loo xamee ni il faut que ñu def ko, mooy li ñuy wax fistule. Fistule mooy dañuy boole ñaari sidit yi nit ñi, benn genre opération la ñuy def. Fan lañ koy defee? Fii commencé nañu former suñu chirurgien yi, mais ba léegi ñoo ngi xaar pour ñu démarrer. Mais pour le moment ñoom, comme que ñoom seen tour jot na, te dañoo yore benn appareil comme genre perfusion boo xam ne moo ngi soit moo ngi seen tànk wala moo ngi seen dënn. Donc dañ leen defal fistule bi. Su leen defalee fistule bi comme ça, nga xam ne malade bi mun na ñëw defar dialyse am normalement, su war a sangu mu sangu, lu mu war a def mu def ko correctement.
Kon ba léegi fistule bi amagul ci hôpital
Waaw, amagul ci hôpital bi, mais chirurgiens yi formé nañ leen. Waaw, donc xam naa moom du yàgg ñoom ñu commencé ko. Voilà.
Léegi docteur, bala ñu dugg ci waxtaan bi, ñoom ñu laaj leen ba xam instant yi naka la ñuy dundee li nga xam ne moom moo di jàngoro bi nga xam ne moom moo nekk ci yéen. Papa, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Yow yaa war a def fistule bi docteur wax sànq que ni hôpital Fann la ñu koy defee. Jamono ji naka nga yëgee sa yaram?
Fi mu ne jamono ji de, fi mu ne wax dëgg Yàlla moom sama yaram li ci métti bëriwul, déedéet.
Yow depuis kañ yaa ngi def dialyse?
Depuis daaw ba ren de maa ngi ci.
Déplacement yooyu parfois di dem ba Dakar ak yu mel noonu ci jumtukaay yi nga xam ne amul fii, est-ce que en tant que âge bi nga am du xaw a di metti ci yow?
Métti lool, waaye nag pexe amul. Métti lool kay la def. Jumtuwaay yi kay bu amoon fii moom dana sant Yàlla lool ni fi dialyse bi amee lépp am fi fii, ndax garab yi fii mu ne daanaka garab yu baax yëpp Dakar lañ koy jëndee. Waaw, piqûre yi seer yeeg ak garab yi ñuy fajoo yëpp Dakar lañ koy jënd daanaka, te yooyu yëpp mën naa am fii ba bari dina fi dimbale.
Avant ngay commencé di suivre dialyse beeg yooyu ak bi nga commencé di ko def ba léegi, yan soppeeku moom moo am ci sa wàllu wér-gu-yaram?
Yaa bari na nag, bari na de, ndax léegi maanaam sama tànk yi baaxul. Ah, bu may doxee ba mu yàgg dama mel ni luy miir ba daanu sax, léeg-léeg damay miir ba daanu, waaw.
Te loolu avant ngay def dialyse bi daawu la woon daal?
Déedéet, daaw mosuma dal, mosuma dal. Bi ma tàmbalee, déet, bi ma tàmbalee dialyse bi loolu bàyyi na moom, waaye nag loolu ma doon dal ba tax ma ñëw ci dialyse bi, loolu na ma doon def ba tax ma ñëw ci dialyse bi, waaye bi ma tàmbalee dialyse bi moom wax dëgg Yàlla loolu bari na moom. Waaw, bàyyi na moom. Wax fii mu ne daal moom wax dëgg Yàlla maa ngi sant Yàlla bu baax bu loolee ma jël. Xam naa bu ñu dimbali woon daal ma ordonnance yi moom mën a gën a yomb fii, dina xéewale ci nun lool, waaw.
Dialyse bi nga xam ne duñ fay dara, mais terewul garab yi moom mooy cher.
Oh, dialyse bi dafay ñu dara, waaye daanaka day seer, garab yi seer lool moom, garab yi seer trop, garab yi daal seer.
Soxna si tamit docteur ci la bokk, moom tamit dafa war def fistule. Yaay, ñu ngi lay nuyu.
Ah, ñoo ngi lay fay.
Tur bi nan la?
Daba Njaay.
Daba, naka nga dundee li nga xam ne war nañ la ko defal, mu nekk benn opération boo xam ne war nañ ko def sa biir yaram?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax. Dana xam naa ne bu ma tàmbalee ba fi mu ne wax dëgg sant naa bu baax a baax a baax. Dëgg Yàlla amul yaram mi daal yëguma ci lenn loo xam ne mooy metti, xanaa nopp yi di riir, nopp yi daal moo ma sonal, waaye yaram mi moom dara méttiwu ci.
Depuis kañ lañ seetlu que ne yow dangaa war a def dialyse ak yooyu?
Taa yi bu ñu màggalee ba pare la sama yaram mel ni maanaam ku sibbiru rek, may dem ci clinique yi seet di faju di faju ba yàgg ñu yebal ma fii. Bu ma ñëwee ñu seet ma ne ma yow dangaa war a jalis, ma tàmbali jalis.
Fii chaque semaine wala chaque 2 jours da ngeen di ñëw, naka ngeen di dundee ak ñoom docteur ñi yow ak ni ngeen di dem ba xam presque da ngeen fa faral di nekk famille ak yu mel noonu, parce que li ngeen fiy nekk ak li ngeen nekk seen kër presque ñooy xaw a tolloo?
Waaw, ndax fii daanaka da nga ñëw àllarba, ñëw da nga ñëw altine, ñëw àllarba, Ñëw àjjuma, loolu ngay jalis. Waaw, loolu la ñuy jalis fii waaw.
Naka ngeen gisee liggéeyu docteur beeg yooyu?
Docteur bi moom wax dëgg yàlla noo ngi koy sant bu baax a baax a baax, ndax am na yërmaane ci nun. Léeg-léeg sax dañuy ñëw di faju, duñ am luñ jëndee garab, day dindi ay garab ñu dimbalee. Waaw, noo ngi koy sant bu baax wax dëgg yàlla waaw.
Li ngay dem di defi di Dakar nii, boo sañoon est-ce que du woon gën nga defee ko fii ak yu mel noonu?
Waaw, moom kay su ma sañoon fii laa koy defee, ndax amatuma xaalis, amatuma dara, dara yoratuma ko. Ñàkk pexe nag, li ñu naan ko amul pexe nag moom la fa sësale nga fay sësale, waaye wax dëgg su ma sañoon fii laa koy defee.
Est-ce que Dakar bi ngeen di jëm nii di ngeen am ay kër goo xam ne di ngeen fa mën di nekk ba keroog ngeen di ñëw ak yooyu?
Waaw, man de sama doom ju góor ma nga fa. Xam naa su ma jógee fii, bu ma yàlla dimbalee bu ma demee, ah damay wuti këram. Su ma demee bu ma fa toogee ba nga xam ne heure bi ma war a dem rek, danaa dem bu soobee yàlla ci hôpital bi. Ndax ba ma koy def bi bu njëkk bii ci dënn bi, damaa jóge fii dem. Keroog ma demee këram laa fanaan. Teel na maa yee loolu nu dem. Ban yegg yegg daanaka danoo yendu foofu, ndax heure bi ko docteur bi waxoon da ko do bokkut ak heure bi mu dem. Waaye wax dëgg yàlla itam foofa bu ma fa demee itam amuma fa benn jafe-jafe, amuma fa benn coono. Ñoo fa fekk mel ni ñii fi nekk wax dëgg yàlla waaw.
Jërëjëf. Kon Jibi, ñii ñoom la docteur wax que ni ñoom ñoo war a def, nuñ ko ci waxee sax docteur, fistule lañ war a def hôpitalu Fann. Mu nekk loo xam ne nii nee na ñu ngi ci formé ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci hôpital Matlaboul Fawzeyni ba li nga xam ne moom la ñuy dem di jëggaani Dakar ñu mën koy am fii, parce que souvent ñi nga xam ne ñoom ñoo koy def ay nit yu xaw a âgé lañu, dem Dakar bi day xawaral di indi ay jafe-jafe, problème mu logement ak yu ni mel. Loolu lépp la ñu fas yéene saafara. Kon xam naa dañ docteur, est-ce que duñu ànd ñu visiter centre bi xool ba xam.
Centre de dialyse bi dañu am benn magasin boo xamee ni foofu la ñuy stocké suñu garab yëpp, ah produit yoo xamee ni dañ koy utiliser pour dialyse bi. Donc produit yaa ngi nii quoi. Ah donc fii mooy magasin bi. Léegi tamit dialyse tamit aaju na lu ñuy wax ndox, ah parce que lu ñu sukkandiku si ndox si dialyse bi, il faut ndox bi set. Ah donc ndox bi waaw boo xam ne amul microbe, amul dara.
Du am benn microbe.
Donc ñun suñu genre usine la ñu am. Usine bi mooy ñëw defar saleté ndox mi, dindi saleté yëpp comme ça, parce que ndox mi ak deretu nit ki ñoom ñooy nekk, ñoom ñooy laaloo. Donc su dee ndox bi salte na, deret bi c'est sûr que dina dafa nar a am problème quoi. Léegi nag machine bi su defee liggéeyam ba indi ñu ndox mu set, ndox moomu nag moo ñëw nag si biir salle de dialyse bi.
Ah ok.
Voilà. Ok, donc fii mooy biir salle de dialyse bi.
Salle de dialyse.
Mais nag avant nga fi dugg moom di fokk ngeen sol lu ñuy wax blouse, parce que tamit ak infection yi baaxul si maladie quoi. Voilà.
Ok.
Xam naa moom tey moom journaliste tey nekk nañ ay docteur quoi tey. Bisimilah.
Blouse bi ma jox xaw na ma ëpp. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Ak mën ngeen,
Na ngeen def soxna si? Waaw, ça va.
voilà.
Fi mooy centre bi.
Donc bii mooy salle de dialyse bi. Te kii technicien supérieur de dialyse la. Moom xam-xamam yëpp si affaire faju dialyse bi la nekk. Ah donc mu ngi tudd Fat Karim. Kii infirmier la Faye. Moom tamit xam-xamam màcc na tamit si affaire centre de dialyse bi. Donc léegi instant bi nii ñoo ngi essayé def benn branchement benn malade boo xam ne xale la. Donc dialyse bi amul xale, amul ndaw. Soxna Fatou moom moo ngi def benn branchement si pour benn malade boo xam ne ni mu ngi tàmbali dialyse am. Donc lu ñu doon wax fële si bureau bi mooy gis nga malade yi ay appareil lañu yore, mooy appareil bii.
Ñu def ci tànk bi moom la am.
Ah waaye bu ñuy def tànk bi wala ñu def ko si baat bi. Te xam nga boobu tamit appareil tamit su yàggee si yaram bi mën na ko indi exemple lu ñuy wax sibiru, mais genre infection la. Moo tax ñun lu ñu gënaloon mooy ñu defar leen fistule. Nga xam naa yeneen maladie au moins ngeen gis la mooy fistule. Te mais fistule bi instant bi fu ñu toll nii ñaax nañu suñu chirurgien yi, mais ba léegi commencé guñu. Waaw, donc léegi malade dañuy dem Dakar pour ñu defar leen opération bi. Mooy ñaari malade yi nekkoon ci bureau bi, loolu la woon, ñoom suba la ñu war a dem Dakar.
Ñaari mayri ci bureau bi wala.
Waaw, donc lu ma doon waxaat encore mooy Feebar bi amul xale, amul ndaw, ñëpp lay dal.
Justement docteur, man pour man insuffisance rénale mag yi ñu xaw a âgé yi rek lay xaw a dal.
Voilà. Déedéet, moom kay moom nga nekk xale nga kii moom pratiquement mën nañu wax moo 18 ans la am déjà, 18 ans, âge scolaire.
Buñ xoolee kii xale la.
Ah donc moom pratiquement jàngam yëpp yàqu na. Moom Jurbel lay jógee, nekk na 2 fan yu nekk mu ñëw nekk di def dialyse am. Donc pour te dire que xale bi kii bi dialyse bi moom insuffisance rénale amul xale, amul ndaw.
Léegi muy jóge Diourbel trois fois ci semaine bi.
Waaw, trois fois lay ñëw si semaine bi, nekk di def dialyse am. Voilà.
Est-ce que moom mën nañ ko, buñ ko mënee jege laaj ko ba xam naka la dundee kii bi.
Donc waaw, mën nañu ko wax.
Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen fay.
Naka nga tudd?
Jeynaba Faye.
Dieynaba, depuis kañ yaa ngi am jàngoro bi?
Mois décembre.
Décembre bi passé.
Waaw.
Naka la doon yëg dikkee ba nga egg ci stade dialyse?
Dangay wax, dangay wax, dangay wax.
Sama yaram bi da doon neewi yëpp. Moom la ma dikkee woon, sama tànk yi di mitti, di lakk ci biir.
Ah, kon dawal boog. Déedéet, non, waaye soo bëggee mën nga toog rek
Nga dem hôpital.
Déedéet, avant may dem hôpital, sëriñ si laa njëkkee pare soog a ñëw hôpital.
nga fekkee affaire bi baax na si. Toogal, toogal rek.
Looloo
Dañu doon faj ay garabu olof.
Waaw.
Ba après ci lañ doog a xam ne que danga amee insuffisance rénale.
Waaw, dañ ko yeex a xam lool.
Yow bi nga ko amee, lan la def? Tiit nga wala?
Après doo expliquer tuuti dialyse bi? Ah, doo expliquer tuuti dialyse.
Tiitu ma ndax feebar ba xaw ma ko woon. Comprendre ma woon feebar bi.
Yaa ngi doon jàng école?
Waaw, maa ngi doon jàng waaye année bi jàng ma.
Bi nga commencé dialyse ba léegi sa njàng dafa yàqu?
Waaw.
Say parents naka la ñuy dundee ak yow feebar bi, seen waa kër? Est-ce que ñu ngi lay jàppale bu baax?
Waaw, ñu may jàppale bu baax kay.
Léegi dialyse bi day dina metti après, yan effet lay def suñ la dialysé nii ba pare?
Du mitti de, xanaa ba tension bu liyee rek, bu yéegee.
Mais say garab yaa ngi koy jël normalement?
Waaw, maa ngi ko jël normal.
Instant yi da nga arrêté jàng bi?
Waaw, arrêté naa ko kay. Naam, déwén su liyee ma jàng.
Naka ngay dundee fii ak docteur yi yeeg ñoom?
Docteur yi ñu may toppatoo bu baax, aw ma fi benn jafe-jafe.
Merci, jërëjëf.
Waaw, xam naa.
Léegi yéen branchement yi day am par ku wala ku pare rek dañuy débranché?
Ku pare machine bi dañuy stériliser machine bi. Suñu stérilisation bi dina mën a durer ay 40 minutes ba 45 minutes. Waaw, ba des fois ba une heure de temps. Ah donc après nag ñu tegaat si encore beneen malade. Ba donc instant bi ñuy def nii am na malade bi di waaj a pare. Donc je ne sais pas trop su dee mën nañ ko superviser tuuti. Xool, parce que bii de débranchement bi la, malade bi déjà moo ngi waaj a pare.
Waaw, ñu xool. Docteur, ça va?
Ça va bien.
Waaw, xam naa moom peut-être dafa ba xaw a bëri kersa.
Léegi bu moom waa mën nañ ko bañ a kii waa
Waaw, mën nañ ko bañ a jël.
Waaw, dafa def 4 de dialyse bi. Machine bi signalé na fin na, moo tax ñu koy restituer, dañuy delloo deret bi xam ne moom lañu bi nekkoon ci circuit bi.
jëloon.
Waaw, moom lañ ko bëgg a delloowaat nii. Mooy restitution bi signalé ko.
Léegi machine yi, est-ce que compliqué wul pour wala ñun ñi ci xamul dara rek lay
Non. Waaw, ñu ci xamul dara, buy bees tamit na dina la xaw a jaaxal trop, mais du loo xam ne compliqué na. Booy seet machine de dialyse yëpp ñoo bokk même configuration daal, du nekk loo xam ne daal compliqué na trop carré bi
Mais en même temps docteur, dañ leen di perfuser waale bu ñuy def dialyse bi?
Waaw, non, perfusion boobu loolu du perfusion, parce que xam nga tamit sooy delloowaat deret bi, ah donc tu seras obligé nga jël encore ndox mi pour diluer war a raxas rein bi quoi. Parce que dialyse bi yëpp, lépp coow lu dialyse bi yëpp lii la. Mooy lii mooy remplacer rein bi, lii la ñuy wax le rein artificiel.
Liggéey bi rein waroon def moom moo koy def.
Voilà, donc lii mooy ñëw, xam naa Fatou dina si ñëw. Deret bu ñuul bi day ñëw, deret bu salte bi dugg fii. Léegi nag ak solution yi. Léegi nag mu ñëw raxas, seggi carrément salte bi. Léegi nag deret bu bees bi nag moom mooy yéeg nag duggaat encore si malade bi. Donc ñun sa sotti ñu tuuruñu benn deret. Donc deret malade bi la ñuy ñëw rek jël rek raxas ko rek dugalaat ko.
Raxas ko, génne yi ci bokkul woon, dugalaat ko.
Waaw, voilà, yu si bokkul exactement.
Delloo ko en même temps muy def kii wam, en même temps muy def essence bi fii, en même temps muy épurer deret bi, en même temps mu ngi rendre malade bi.
Voilà.
Day c'est simultané daal, day jël di épurer di delloowaat. Comme ni ko ñu bari di xalaate, yaakaar ne da ngay génne deret bi jox ko beneen deret, du noonu lay demee. Day ñëw en même temps muy génne. Ñu soo ne ñaari circuit yi lañu amoon, mooy bi ma njëkk a génne nii, mooy artère bi.
Fa la deret bi di jaar jaar ci rein bi, épuration bi am. Bu épuration bi pare, par kii bi vert bi fi la ñuy delloowee.
Nga xam ne rein artificiel bi ñaari sortie la am.
Waaw.
Dafa am entrée ak sortie,
Ak sortie ah.
Léegi nag lu ñu doon wax mooy malade yooyu, lu ñu war a def mooy lii la ñuy wax fistule.
am entrée ak sortie.
Ah, fistule.
Voilà, lu xam nga bii moo gën a pratique nga jël benn corps étranger, benn appareil def ko si tànk bi wala def ko si baat bi.
Def ko ci tànk bi.
Lay teree sangu.
Parce que voilà donc malade bi bu soo amee nii mu mun a sangu, mun a def ko neex. Voilà, donc loolu mën.
Xanaa ba appareil bi moom moo njëkk avant ñuy commencer fistule bi, moom moo tax mu am ñaar yi.
Non, parce que xam nga le plus souvent malade yi su ñu ñëw dialyse, soo ko remarqué ñoom ñëpp par remarqué ñoom du ñu xam sax seen feebar.
Ndeysaan.
Dañuy nekk dañuy ñëw tardivement lañ koy xamee.
Waaw, parce que gis nga ke ay garabu olof lañ ko doon faj.
Donc voilà, kay mu ne moom ay garabu olof la doon jël, loolu faj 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 faj, après affaire dara sotti, mu ñëw fii fekk ni ñu xam ni que état moom il faut que ñu def ko dialyse. Donc suñ ko defee dialyse, xam nga fu lii opération bi il faut mu def un mois, weer, pour mu wér, pour ñu mun si piquer.
Pour mu
Donc xam nga loolu duñ ko xaar. Donc on sera obligé ñu def ko monter ko appareil comme ça ñu dialyser ko.
ngeen jël appareil yi. Ah, ok.
Mais malheureusement, comparé en Europe, maladie yi dañ leen teel a gis. Ñu su dee ñii wa aaju nañ pour ñu defar leen dialyse bi, ñu defar leen seen opération, ñu defar leen fistule bi. Mais fii le plus souvent maladie dañuy ñëw ba tardivement la, waa tardivement la ñuy ñëwee.
Dañuy dem heure tardive.
Donc ñoom le plus souvent nag day bëri ñoo xam ne ay appareil lañ yore. Te xam nga tamit fii dafa tàng. Waaw, te appareil, xam nga un corps étranger soo ko dugalee si yaram, facilement mun na indi ay complications.
Mais appareil bi ñaata temps la mën a durer ci malade
Ça dépend si nit, tout dépendra si toppatoo bi rek. Exemple, nit ki su dee set na, su dee tamit am na moo ngi sàmm wér-gu-yaramam. Donc lu am na des fois am na appareil yoo xam ne dina dem ba ay 2 weer, 2 weer, 3 weer, ba juróomi ba benn weer.
bi? Nga changer def beneen.
Waaw, donc nga changé, nga def beneen. Mais tant que mu ngi baax moom, ñuy def suñuy protocole pour mu bañ a am infection, affaire demee noonu, appareil mën na continuer.
Appareil bi c'est gratuit ou bien?
Pour le moment appareil bi c'est gratuit. Waaw, parce que si pactole bi la bokk, si kitu dialyse, parce que xam nga la dialyse est devenue gratuite. Donc appareil bi tamit dañ koy joxe gratuitement, waaw.
Léegi yéen fii ba yan heure ngeen di xëy si?
Bon, xaar ma bàyyi soxna Fatou.
Dama bàyyi docteur waa mu expliqué waale ma souvent machine bi, parce que mi ngi signalé rek te bu signalé sax man damay tiit.
Waaw, parce que docteur bi moom.
Machine bi dafa xaw a sensible moom. Bépp problème bu am ci dialyse bi rek moom day def alarme, nga xam ne y a problème, nga ñëw intervenir.
Ah.
Looloo tax muy yuuxu noonu.
Léegi machine bi laa bëgg nga expliqué ma nii écran beeg chiffres yi ma ciy gis te xaw ma ko yépp.
Chiffres yi mooy comme rek comme malade yi dañuy am benn poids mu ñu tuddee seen poids de base. Loolu lañ considéré ne malade bi loolu mooy poids am. Mais ñoom comme te seen roño yi liggéeyatul, du ñuy tur ndox normalement, ndox bi ñuy naan ak yooyu yëpp day des seen yaram, de telle sorte à chaque fois seen poids day yokk. Li ciy yokku nag, waaw, li ciy yokku noonu moom la ñuy génn fii, moo waral ngay gis chiffre yooyu.
Mooy faral ñuy neeweek yooyu.
Comme par exemple ñu ne kii poids am 45 la, boo amee 2 jours dialyse wul, naan na 2 litres de 2 litres d'eau yooyu day yokk ci poids am. Boo ko peesee day nekk poids am bi ma la wax sànq plus les 2 kilos. 2 kilos yooyu nag la ñuy génn, mooy chiffre yi nga doon gis sànq, mooy nele comme nele. Gisoo fële 1,5 lañ ko
Waaw.
Nañ ko génne.
génneel, moo yokk ci poids am bi. Waaw, beneen heure bi muy 3 heures 28. Xam nga 4 heures de temps lañ ko branché. Waaw, temps bi demagul, muy 32 minutes moo demagul, donc mu reste 3 heures 28. Lu mu génn ci ndox tamit da koy affiché fële, mooy 1 litre rek. Lu mu génne rek mu ngi koy affiché, mooy 0,20 0,20 boobu la génn gut, moo nekk
Mooy waaw, mooy lii la gën a gum quoi. Waaw, mais au total lii la war a génne 1 litre 500.
1 litre 500 la war a génne.
Voilà.
Moom automatiquement rek boo branché da lay wax malade bi lan moo nekk si ndox si kiwam ci deret bi.
Dañuy peese ba pare, ñun ñoo koy déterminer.
Déedéet, yow noonu yaa koy imposé, da nga koy peese. Waaw, da nga koy peese ba pare ñu wax kii ko.
Dañ lay teg ci balance bi peese. Poids de base bi muy am, docteur bi moo koy déterminer, mooy xool que ne kii poids bi mooy poids bi méngoo ak yaramam bi, xam ne bu ko yoree du daal ci lay gën a sentiree boppam. Boobu mooy poids am, docteur bi moo koy déterminer. Léegi ñun nag bu ñu ñëwee dañuy peese, lu ci yokk rek moom la ñuy jéem a génne.
Mais nit ki soo eggee ci stade dialyse, ñaata jour la mën a toog bañ a def dialyse am mu jik ko?
Da ngay wax wala doo wax?
Non, normalement au minimum dafa war a def trois fois dans la semaine, trois fois, chaque séance dure 4 heures de temps.
Waxal nga régler sa problème place. Nga ne ko fii jafe na, ainsi de suite.
Loolu mooy le minimum, ndax roñoo da daan liggéey chaque seconde.
Gis nga waa ngi nii amul place, man damay il faut ma dem Dakar pour continuer sama dialyse le temps que ma am place.
Xam nga bu demee ba feebar, machine bi moo ko remplacer, te machine bi mënoo ci tëdd chaque seconde di liggéey.
Nga ne ko fii ay jafe na, gis nga.
Moo tax ñu ci xayma ko ne 4 heures mooy le minimum. Bu ko mënoon a def au quotidien tamit moo gën, mais les 4 heures moo baax. Moo tax ñuy serrer seen ceinture, di def yenn régime yi pour déchets yi bañ a bëri seen yaram.
Léegi Ñoom trois séances yi amul benn lu ci mën a manqué.
Des fois, comme par exemple man nekkoon naa centre privé, centre privé bi fay bi seeroon na, mais ñoo xam ne du ñu mën a def les trois séances, dañ doon def ay deux séances, mais du li gën ndax fay bi moo doon moo dañ doon am moyen pour kii, mais de le préalable li gën mooy trois séances dans la semaine, c'est le minimum, mooy minimum mooy.
Léegi trois séances yi, est-ce que am na benn risque bu fekkee defoo ci benn ci semaine bi ci ñoom?
Sooy def say dialyse normalement, complication yi doo ko am, mais bés booy ñëw nag di tëbal, après complication yi di nga am, parce que xam nga dialyse bi benn pàcc rek si rôle lu rein bi rek lay joué, mooy saleté bi, ndox mi.
Moom lay joué.
Mais yeneen pàcc, yeneen rôle bi, loolu moom dialyse bi du ko joué. Comme exemple ngay jël say piqûre, mooy anémie bi dëgëral ay yax beeg affaire demee noonu, mooy calcium beeg affaire demee noonu.
Ñoom ñaata piqûre la ñuy jël par semaine?
Bon, en moyenne une injection ngay jël par semaine, mais injection bi dafa cher, 85 000 francs lay jar. Mooy les six ampoules, 85 000 francs.
Injection bi. Et c'est pas gratuit?
Ah non, c'est pas gratuit te non, c'est subventionné.
Ah.
Parce que bu njëkk ba c'était 210 000 francs. Association ñoom seen association nationale bi ñoom ñoo xeex def si ay jéego ba ñu wàññi prix jël prix injection bi à 85 000 francs.
Biñ ko subventionné ba.
Bu ñu ko subventionné. Te boobu ba léegi ñun ñoo ngi xaar pour ñu am ko fi. Parce que ñoom Chaque semaine il faut au moins ñu piqûre benn yoon, parce que ñoom déjà luy war a fabriquer kii bi noonu tuuti deret bi, moo xam nga rein bi mooy fabriquer benn hormone pour deret bi normal.
Nga xam ne ñoom chaque semaine dañuy jënd. Waaw.
Mais léegi comme que rein bi léegi baaxatul, donc hormone boobu amatul. Donc piqûre boobu c'était juste pour nga jox ko hormone bi. Donc loolu nag comme que amul, il faut nga jox ko. Soo ko joxul, maladie dañuy nekk di ñàkk deret. Moo tax dañuy néew doole, kattan bi duñ ko amati, dañuy miir. Am na kenn ko la doon wax rek mu ne man temps yi damay miir sama kii, mais parce que kii seen deret moo ñàkk.
Waaw, mère bi wax na ko sànq.
Am na ñoo xam ne dañuy am ay problème yàq. Waaw, yooyu tànk yi dëgërul, affaire demee noonu, yooyu it yooyu tamit si la.
Waaw, parce que pa bi mu ne tànk mi dañuy metti. Ñàkk piqûre bi moom moo koy waral souvent.
Waaw, donc piqûre bi la, te il faut nga jëlee ànd ko sa yeneen médicament comme li ñuy wax ay calcium, affaire pour gën a dëgëral yax bi. Waaw.
Kon daal mën nañ ne insuffisance rénale daal jàngoro du jàngoro néew ji doole, voilà.
Non, du jàngoro néew di doole, moo tax kay il faut que ñëpp jàpp si. Waaw, insuffisance rénale mooy loo xam ne ni il faut que ñëpp jàpp si, parce que du subvention bi alhamdulilah, gratuité dialyse bi alhamdulilah, mais lu nekk si ginnaaw moo xaw a kii, moo xaw a yéeme.
Parce que tamit benn piqûre par semaine 85 000 loolu.
Parce que ordonnance dialysée nu mu néew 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 par mois dina mat 50 000. Lu mu tuuti tuuti.
Ak plus piqûre bi, injection bi.
Waaw, lu mu tuuti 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 dina mat 50 000. Waaw, te loolu moom soo xoolee pratiquement yi dialysé yu fi nekk ñoom ñëpp soit ay retraité lañu, ay xale yu ndaw lañu, seen doole demul noonu, duñu ay fonctionnaire. Donc yooyu ça pose problème ah voilà.
Mais gis naa tamit benn bouteille, docteur, mu ngi nii, lii mooy andi ndox bi wala?
Ndox bi ci gannaaw lay jógee.
Ah.
Mooy tuyauterie yi ngay gis nii.
Parce que sànq docteur expliqué woon nañu ndox bi nekkoon fële, ah waaw.
Waaw, jox na leen ci ndox bi. Waaw, ndox bi muy liggéey noonu ci gannaaw mooy ñëw par tuyau bi, moo nekk ni en rouge. Léegi ndox bi mooy ànd ak produit bi, acide la, lii bicarbonate, ñoom ñett lay produire mu nekk dialysat bi. Mu jaar ci tuyau yi, gisoo lii ci raccord yi fii lañ ko mën.
Ah, lii bicarbonate.
Waaw, bicar la, bicarbonate de sodium pour hémodialyse la, moo nekk ne la gisoo niñ ko monté moo dañ ko utiliser ba pare, moo nekk ne xoolal ñetti produit yooyu muy ndox bi, acide bi ak bicar bi mooy permettre ñu am liquide de dialyse bi muy dialysat bi mooy jaar ci tuyau yi ngay gis nii.
Mooy bii, mooy bii. Waaw, parce que bii dañ koy utiliser ba pare, mooy bii.
Gisoo fii laa ko monté woon sànq bi ñuy dialyse, fii lay nekk, fa la essence bi di amee. Bu essence bi amee tamit déchets yi day jaaraat ci tuyau bi mooy bleu bi dem génn. Waaw, loolu mooy.
Léegi man tuyau yi gis naa ci rouge, gis ci bleu. Rouge yi ñooy yan?
Waaw, rouge yi c'est juste pour ñu xam fii circuit bi di jaar. Comme fii rouge dañ ko considérer comme artère, fa la sang bi di aspirer pour dugg ci réew bi dem essence. Bleu bi mooy veineuse, fa lay delloowee ci malade bi. C'est juste pour ñun ñu mën a retrouver wu rek ci suñu circuit bi.
Mais lii est-ce que parfois du xaw a léegi man gisoon naa sànq rein artificiel bi mu rouge woon, léegi mu weex nii, lan moo tax?
Waaw, parce que mooy restitution bi ma la doon wax rek, dañ koy delloo deretam bi rek bi ñu doon dialyser pare na. Léegi dañ jël benn sérum muy ndox bi ñu raxas ci circuit ba mu set, delloo ko mën a kii.
Mais rein artificiel bi ñëpp mënuñu ko bokk, après dañ koy sànni.
Lii dañ koy sànni. Non, pare na fii keñ moom pare nga.
C'est jetable, c'est jetable yëpp si.
Même machine bi mënoo ci tegaat keneen tant que désinfecté woo ko. Moom lay def nii, day def désinfection interne bi, mënoo ci tegaat keneen tant que désinfecté woo.
Yéen ni ngeen di ban heure ngeen di faral di xëy si fii? Parce que sa bët yi dafa maa nuroo ku gëmmentu.
4 heures du matin laay yeewu nag, ay 5 heures 6 heures la ñuy ñëw fii commencé liggéey bi. C'est juste rek, du loo xam te c'est forcé, mënoon nañu xëy 8 heures, mais c'est juste pour ñu arranger wu ñu mën a teel a xëy pour mën a teel a wàcc, mais aussi permettre malade yi xam ne dañoo am liggéey bu ñu dialyser ba pare mën a dox seeni activité normalement. Looloo tax rek ñuy xëy fajar bi.
Parce que ngay dundee fii ak ñoom ci salle bi toute la journée, nga yendoog ñoom ñi di def 4 heures, di nga leen miin de?
Non, da nga leen di miin tellement dañuy dem ba dañuy demlante lu boo toogee 2 jours ñëwoo sax, ñoom ñu woo la, parce que dañ dem ba nekk famille ñoo xamante ne chaque jour moom ñoom ngay gis, ñoom nga miin daal, dañoo dem ba bokk ci ñun. Loolu amuñu benn problème.
Chaque fois man dama koy wax ak docteur, est-ce que yéen di ngeen am vie de famille comme presque yëpp ci malade yi ngeen koy passé seen temps yëpp?
Loolu moom ba daal ci wax dara, parce que man damaa am doom bu am 2 ans di nàmp, mais miinu ma sax, bu ma wàccee du ma sax xool, ndax teel a xëy guddee wàccee dem na ba miinatuma daal. Mooy loolu, vie de famille moom peut-être.
Fii yéen fa parfois ngeen gis benn cas boo xam ne du ngeen ko fàtteeg yu mel noonu, est-ce que loolu dina leen faral di dal?
Ah, dina am, mënul ñàkk. Parfois nga dund yoo xamante ne parce que da ngay miin malade, xëy suba ñu ne la xam nga neexul daal, ñu dañoo bokk ci ñun. Ku mooy li ma lay wax rek, boo demee dafa mel ni sa mbokk moo mu wàññeeku la, de même que ñun bu ñu amee dëy wala xew-xew bu neex dañ koy bokk ak ñun. Moo tax yenn kii bu amee faaw mu frappé la, doo leen fàtte moom. Malade boo mës a gis ci dialyse doo ko fàtte, parce que dañoo dëkk ak ñoom, yàgg ak ñoom, ñu dem ba bokk ci suñu biir.
Xam naa dañuy dem continuer ak docteur, mais yow lan nga ñuy tàggoo, lan nga ñu mën a wax ci dialyse?
Waa dialyse moom, dialyse daal mu ngi nii, metti na mettiwul pour ñun ñi xam te ay pratiquants la, parce que loo bëgg moom yaakaar naa ne du metti ci yow. Peut-être teel a yeewu bee xaw a jafe rek, mais amul problème, dañuy dem ba.
Loolu seen volonté la pour malade yi yëpp ngeen mën
mën a jóg. Waaw, loolu la, sinon moom amuñu benn problème moom.
Ñu ngi lay jaajëfalee, bonne journée, jërëjëf. Docteur, léegi man appareil bële moom lan la?
Comme genre projecteur rek la.
Ah, lampe la.
Voilà.
Mais kii bi nag, lii mbuus bi?
Waaw, léegi loolu moom tamit kii la, solution salée la. Xam nga soit nga am si glucosé bi la ak salé bi. Salé bi nag bii mooy rincer, lu ñuy wax nettoyer machine bi ba pare, defar ko ba machine bi pare avant ñu koy branché. Voilà.
Bii mooy nettoyer machine bi.
Voilà.
Malade bi moom dafa mel ne.
Waaw, non.
Mën nañu wax ak moom.
dina Wax malade bi kii la.
Ndeysaan. Na nga def, ñu ngi lay nuyu. Tur bi nan la?
Yacine Thiam.
Yacine, ñaata at nga am?
Am naa 45 ans.
Depuis kañ yaa ngi def dialyse?
Depuis mois bi ñu génn nii ci laa commencé def dialyse.
Kon yàggagul, juste un mois ay deux.
Waaw.
Lan la changé ci sa dund?
Fi mu nekk nii de maa ngi sentir sama maa ngi changé wul sama dara daal, am naa wér daal, mais fii daal xam na lu ma fi xaw a jaaxal, aw ma fi place te aw ma moyen pour dem Dakar ak yooyu, parce que feebar bi daal il faut nga am ay moyen daal.
Ah, kon kii mu ngi ci liste d'attente bi ba léegi.
Moo ngi si liste d'attente, waaw.
Te amaguma fi place.
Avant nga say activité, lan moo ci changé avant ngay def dialyse bi, ngay xam ne yow feebar bi moo la dal ba léegi? Parce que bi mu la dalee yàggul, c'est juste 2 mois. Lan moo changé lu bari bari ci sa dund?
Ah, sama dund yaram xanaa sama lekk tuuti rek, man de awma ci benn changement de fi mu nekk nii. Xanaa kay li ma ciy xalaat mooy buñ toogee ba fii nii place bi boroom jël ko te awma moyen pour dem Dakar ak yooyu daal, fi mu ne moo ci sama xalaat.
Doo koy xalaat feebar bi soo tëddee?
Ah, li ma ciy xalaat de bëriwul, parce que suñu docteur jàmbaar la ci, dañuy toppatoo ay malaatam bu baax, respecté na ay malaatam daal. Man daal looloo ma ci xaw a jàkki.
Mais ak moyens yeeg xaalis, ñàkk place bi nga ñàkk place.
Waaw, ak ñàkk moyen yi yooyu.
Te Dakar tamit amoo fa benn kër mbokk boo xam ne mën nga.
Déedéet, wax dëgg yàlla aw ma ko fa.
Parce que tamit docteur, mooy comme li ñu doon wax lii, trois fois par semaine mënoo ko nekk foofu, foo ko nekk c'est à vie nga fay nekk.
Waaw, mais Waaw, mais waaw, pour le moment.
peut-être ba wala keroog ngay am place.
Damaa yor sama ay njaboot, sama borom kër bëri dafa sëgg, dafa dem ba retraité léegi, aw ma moyen daal. Moom daal loolu moom bu ma kiiyee dina ma jaaxal torop.
Te Jurbel nga jógee?
Te Jurbel laay jógee di ñëw fii. Te
Chaque jour ngay paas jóge Jurbel ñëw ba fii.
Waaw, waaye moo tane nga nekk Dakar, parce que Jurbel Touba kiiwul noonu.
Dakar mosoo fa def benn séance dialyse?
Déedéet.
Léegi lan ngay sàkku ci kilifa yi ñu war la cee dimbale ci loolu?
Waa, ñu dimbale ma daal pour bu ma amee moyen ma toog fii, ñu may dialyser fii.
Ñu gën a yokk centre bi parce que buñ ko yokkee peut-être mu am place.
Waaw, loolu daal moom ku ma ci dimbale moom, sama docteur moom wax dëgg yàlla ñeegu ma ko woon ginnaaw, parce que bu ma demaatee feneen xaw ma nu muy mel daal. Loolu daal moom su ma tëddee dama ko ciy xalaat torop, wax dëgg yàlla.
Docteur, cas yu mel nii yéen ban solution ngeen ci?
Bon, solution bi mooy métti na parce que tamit xam nga dañuy nekk à la place tamit maladie parce que instant, waaw, non, instant bi dafa jël benn place boo xam ne commission bi, xam nga fii centre bi dafa xat.
Mu am place, dafa am place ku mu jël nii. Waaw.
Waaw, day déjà si liste d'attente bi rek am na plus de 50 personnes. Léegi nag su dee am na place yu libéré wu, commission bi day siéger, seet ñu nekk si liste bi ba ñu jiitu ñu jël leen.
Liste bi.
Moom kaam moo ngi 12e place, donc mais am na ñu ko jiitu. Donc instant bi nii comme que moom dafa xawoon yaram bi dafa xawoon jagati, xam ne je crois que noonu lañ koy waxee.
Noonu la waaw.
Ah, donc ñun dañ leen di jël au moins pour ñu soulager leen tuuti. Léegi nag su dee ñu war a yore pour ñu am place bi, su ñoom su ñëwee, ñoom ils seront obligés ñu dem Dakar.
Mais mënuñu arrêté, mënuñu ko distancer tamit.
Te problème bi moom soo xasee ba commencé, même avant ngay commencé, soo si buggee am taw feex, il faut nga continuer sa dialyse. Là moom il faut que ñu continuer ko. Moo tax fii centre bi Touba nu mu mel yëpp, parce que su ma waxee Touba, Diourbel, région Bawol ba yëpp, Bawol bi yëpp, sept machines moo fi am, machine lii rek moo fi am.
Seen mën a Jurbel lay jóge moom. Région bi yëpp Bambey
Te loolu moom xaw na néew soo xoolee liste d'attente bi, parce que fii mënoo woo soo jëlee 10 nit si Bawol, pratiquement ñeenti am nañ diabète, yeneen ñeenti am nañ tension.
Tension.
Waaw, te ñooñu ñëpp yooyu ñooy cause problème insuffisance rénale.
Presque mën nga ni sept yoo xamante ne ni am nañ loo xam ne cause la pour ñu am insuffisance rénale.
Voilà, cause la, voilà. Donc moo tax daal il faut que ñu xoolaat encore bu baax, ñu ñaaxaat encore ñëpp mbokk taalibe yi ñu di seet lu ñuy def pour ñu yokk machines yi. Yokk machines yi baax na, mais tamit ñu yokk diwaan bi, il faut ñu gën ko yaatal ba centre gën a yaatu.
Centre bi gën a yaatu. Parce que centre bu lu toll nii su fekkoon am na ñetti centre ci biir hôpital bi, bu nekk am sept, je crois que du doy sax, mais dina
Waaw, non, au moins dina tane. Waaw, parce que moom kaay yu vraiment yu désolant la, yu désespérant, mais dafa métti parce que comme soxna Fatou lu mu koy waxee rek, da ngeen di dem ba ngeen doon famille.
ne cas yu mel nii duñ ko mën a.
Da ngay ñëw nga jël benn malade bi nga ñëw mu dis la soxla, mu dis la problème am, yow tam nga dis ko problème c'est sa problème. Da ngay ñëw sax am kersa sax pour wax ko nga ni ko léegi nag yow kii place jàmbur la.
Ndeysaan.
Xam nga dafa xaw a yéeme. Ñun nag dañuy nekk di essayer nekk di jongler, di xool, di xool, di kii, mais nag moom xam na ko parce que moom loolu psychologiquement dina xam ni que moom fu mu tëdd place nit la.
Place su jàmm.
Xam nga déjà loolu rek déjà am na kersa bi sax pour ñëw di ñëw di def dialyse, parce que da xam ne moom kii place nit la, te kooku su ñëwee moom il faut mu dem.
Jël place bi noonu.
Te instant bi nii amul moyen, amul moyen, parce que même soo demee Dakar mun na dialyser dans les hôpitaux publics, privé lay dialyser. Te léegi privé bu boobu jógee na 45 000 dem 65 000 francs la dialyse kii séance bi, 65 000 francs séance bi.
Séance bi. Léegi chaque semaine nga bëgg a def loolu, di jënd piqûre bi 85 000, bëgg a paas jóge Jurbel di dem noonu, moom mënu ko moom.
Pour waaw, loolu kan moo ko mun, kan moo ko mun? Te nga xam ne loo xamee ni mun la ñàkk, parce que yow say roño day liggéey 24 heures sur 24, seconde après seconde sa roño yaa ngi liggéey. Léegi yow ñu ne la pour dialyse bi day ñëw tous les 2 jours, trois fois dans la semaine. Yow nga ne yow léegi amoo moyen, léegi doo ko defati. Loolu kay moom nañ ko xool rek, parce que loolu moom mënul nekk.
Te xam naa ne docteur am na ay cas yu gën a grave yi kii nii.
Non, am na ay cas yu désolant yu, parce que xam naa peut-être assistance sociale bi soo leen demee, comme moom mooy recruter, mooy recenser que cas yëpp, liste d'attente bi, moom dina la wax yenn cas yoo xam ne ni da ngay yéeme.
Ndeysaan.
Des fois da ngay ñëw, même jeudi bee passé la ñu réunir pour xool sélectionner ñoo xam ni ñoom war nañu waaw, am nañ place.
Am nañ place. Te xam naa ne place yi du bëri moom.
Waaw, mais des fois da ngay woote ay 10 nit, 10 nit yëpp ñu ne yàlla def na lu gën.
Non.
Waaw, donc yooyu yëpp ay cas yoo xamee ni ay histoire yoo xaw a doy waar. Xam naa président bi moom dina si wax.
Ndeysaan.
Voilà.
Léegi man li ma bëgg a comprendre mooy ku xas ba adhéré fii ci centre bi, Naka la ñuy def ba place di am ak place di ñàkk ci kii bi? Parce que bu fekkee koo xam ne day ñëw di jël 2 heures, 2 heures par semaine lay par jour lay jël, mu def ko trois fois ci semaine bi.
Non, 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 dialyse bu normal, 4 heures temps lay durer, 4 waxtu.
Waaw.
Trois fois dans la semaine. Donc ça veut dire que donc si semaine bi 12 heures temps ngay war a def de dialyse. Parce que yow, lu mu la doon wax encore, sa rein day fonctionner 24 heures sur 24, seconde après seconde sa rein mu ngi fonctionner.
Machine bi ñaata dialyse la mën a def ci par jour?
Ñaari dialyse la mën a def par jour.
Moom loolu mooy tax place du am ak di ñàkk.
Waaw, voilà, exactement, parce que nit ki su xasee ba dina cëpp dugg, soit malade bi dem na si beneen région, moom place si beneen région, parce que place yi ba kii région yi tamit commencé nañu am ay centre de dialyse, wala moom mu voyagé, wala Yàlla def lu gën.
Am na yu fa am ay centre. Yàlla def lu gën. Ndeysaan.
Waaw, donc ñetti possibilités yooyu ñoo am, parce que ku xas ba dugg moom pratiquement doo mën a jëlaat keneen encore. Waaw, loolu mooy problème, parce que instant bi fii capacité centre bi fii si sept machines yi 24 malades la.
Parce que machine yi ñaar lañ mën a jël par jour, par semaine, par jour.
24 malades, 24 malades par semaine. C'est-à-dire 24 malades rek ñoo fi mën a ñëw jël, ñoo fi mën a dugg, sans compter évidemment les urgences. Exemple malade boo xamee ni bu nekk gynéco, xëpp deret, affaire demee noonu, wala ñu ñuy recevoir urgence yi moom di leen jël. Ala kulli haal il faut ñu jël leen. Waaw, mais fii fixe yi 24 la.
Mais fixe yi moom 24 la. Kon daal solution, benn solution lañ mën a am.
Solution bi mooy extension bi, yokk diwaan bi, centre bi, yokk machine.
Centre bi, yokk machine yi.
Loolu daal mooy solution bi.
Mais machine yi xanaa lu muy jar dafa cher.
Machine yi environ 10 millions la jar, 10, 12 millions. Waaw, mais man je me dis que du machine rek moo ñu kii, mais suñu fu ñu suñu nekkin, place bi su dee yokku nañ ko, defe naa machine bi, parce que lu gën a yéeme mooy gouvernement bi déjà, ministère am nañ fa 20 machines yoo xam ne ñoo ngi xaar, mais amuñu place, amuñu fu ñu koy def.
Place bi tamit. Parce que fii bu ñu andi woon beneen machine amul lal buñ fuñ ko teg.
Loolu mooy problème bi,
Mais loolu tamit ba pare am ay urgence yoo xam ne comme yu mel cas yu mel ni 20 machine nekk foofu.
loolu mooy problème. Waaw, 20 machines, mais il faut nga am place, il faut nga am fenn foo koy def.
Parce que yéen fii ku leen andi woon ay machine tam amu leen foo leen ko def.
Xajoo lali sax xajuñu fii, dafa xat.
Temps yi la gis nañ ay dons yu hôpital bi doon recevoir ak yu mel noonu, est-ce que machines yi doon nañ ko ci boole?
Non, machine yi boo amul ay machine, ay lal la, comme bii tamit, lal bii si don yi la bokkoon. Waaw, donc ay lal la, ordinateur, affaire demee noonu, waaw.
Kon daal il faut du machine rek ngeen soxla yéen,
Ñun kay gox boo xam ni au moins fu yaatu foo xamee ni nit ñi mën nañ fa nekk, ñu aménager waat, ñu soit ñu construire en hauteur wala ñu construire ba am daal, ñu def ñu benn gox boo xam ne diwaan boo xam ne vraiment yaatu na.
wala ñu aménager yeneen salle.
Waaw, comme ça nga xam ni mën nañ si def suñuy machines yu doy, parce que fële ministère am nañu lu mu bon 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 au moins 20 machines yuy xaar.
Est-ce que 20 machines yooyu mën naa ñëw Touba wala mën naa dem feneen, wala ku am place rek du
Non, mais nit xam nga tamit, comme que liste d'attente bi dafa bëri, du Touba rek.
d'attente bi?
Su ma la waxee Dantec rek, 300 personnes ñoo ngi si liste d'attente bi.
Ñu yéen fii yéen a ngi ci 60.
Waaw, donc non, mais tamit dañu xool tamit, xam nga ñun suñu problème mooy léegi tane na, mais tamit il faut ñu sóoraale màggal bi.
Kon yoon yéen waa kenn ku nekk ak sa kii, voilà.
Taalibe yi nekk ay États-Unis ak ñu nekk ak feneen, ñu ñoom ñëpp dañuy bëgg a ñëw màggal si. Ñu am problème réunion yooyu nag nuy def, ah suñu amee problème réunion, donc il faut ñëw ñu inscrire.
Te ku màggal si tamit il faut nga ñëw di def fii sa dialyse.
Moo tax gisoo même mbokk taalibe yi sax suñu dañuy woote, dañu leen wax ñu ne ah ñu del benn mois, benn weer rek lañ leen mën a garanti, parce que fii amul place.
Tey par exemple ku nekk extérieur di fa di def dialyse foofu, war a ñëw fii, war a seet si sa ay mbokk ak sa ay, léegi boo ñëwee fii da ngay am problème.
Ah, doo am problème. Problème bi lenn rek la, mooy nga ñëw nga ne nga ñëw avertir nit ñi, loolu mooy problème bi. Mais su dee yow exemple yow tel nga woote, au moins mun nañu aménager def au moins garantie la benn weer, benn weer.
Nga xam ne weer bi nga fi def wala 2 weer di nga mën di def sa dialyse.
Voilà, au moins voilà, nga profité au moins nga def say dialyse, profité xoolal sama ko.
Est-ce que ñoom dialyse bi dina nekk gratuit ci ñoom bu boobaa?
Non, dialyse bi du mën a gratuit, parce que ñoom xam nga ñoom comme que ñoom lu ñuy wax sécurité sociale am na, ñoom am nañ prise en charge, parce que fii ñoom Sénégalais fii c'est gratuit, mais au moins ñoom dañuy fay benn somme bu modique, bu symbolique, au moins ba ça nous permettra au moins tamit ñeneen ñi au moins mun si bénéficier wu.
Nañ ko foofu.
Voilà.
Est-ce que cas yu mel noonu yéen di ngeen ko faral di am fii?
Si, bon, en moyenne dañuy aménager nañ, def nañ en telle sorte que exemple chaque weer dina am benn place boo xam ne dina libéré wu pour uniquement pour moodu moodu yi.
Parce que ñoom tamit si Sénégal lañ bokk. Ñoom tamit am nañu droit tamit comme ñi ñu fi nekk nii pour ñu ñoom ñu ñëw di xool seen mbokk. Waaw.
Li ma bëgg a xam, docteur, mooy est-ce que koo xam ne da doon def dialyse feneen, su ñëwaatee fii, naka la affaire bi demee? Ñoom da il faut ngeen yéen ngeen référé wu ci papier yi mu am foofu extérieur wala ba mën ko defal dialyse beeg yu mel noonu.
Waaw, parce que même malade, comme exemple ñu nekkoon si bureau bi, sooy dem, sooy nekk gox, jóge gox di dem beneen gox, il faut nga am benn lettre de référence, am benn courrier boo xam ne buy wane que yow fii nga doon dialyser, sa poids sangam la, sa tension sangam la, ainsi de suite, garab yi ngay jël. Ko au moins nga xam ne soo demee si beneen centre de dialyse, docteur bi dina mën a bénéficier wu xool un tout petit peu yow la nga fa doon def. Waaw, parce que moom mooy carte d'identité, xam nga dossier malade mooy carte d'identité malade bi. Waaw, donc loolu la quoi.
Léegi kon docteur, xam naa kon dañuy dem xool président.
Ah.
Ba xam président, ñu ngi lay nuyu.
Ma lay fay awa.
Papa Alioune moom nag moom mooy président ñi nga xam ne ñoom ñooy def dialyse fii si Touba wala c'est au niveau national? Fii si Touba, fii ci région bi.
Région Touba, Touba tout court, parce que association bi, maire bi mu ngi Dakar. Ñoom ñoo ñu jàppale, conseil ñu bon mën def benn association boo xam ni dafa regrouper tous les malades yi def di fi def dialyse. Feebar bi nag dafa doy waar, mais dañ nekk mu nekk une famille, parce que chaque jour nga gisante dans la semaine, au moins trois fois par semaine. Association bi tam, bi ñu ko defee, dañ def wut ay carte de membre, ñu xam ne kenn mën xam ne kenn ñu maladie temps la. À l'intérieur itam créé nañ benn cotisation mensuelle de 1000 francs pour chaque malade, ndax bu ñu amee des fois lu mel ne carte yi dafa jeexoon, administration bi seen budget ñëwul, ñun ñoo ko jënd. Bu fekkee am na kenn ku feebar, ku ci am médicament yoo xam mënu ko jënd, ñu fay jël ci kees gi dara dimbali la. Bu amee mbokk mu ci wàññeeku tam, ñu def une délégation dem jaale la. Loolu daal mooy.
Au niveau de Touba, yéen ñaata membre ngeen am ci association bi?
On est 24, on est 24 comme le docteur wax.
Nekk ci centre bi.
Comme centre bi rek ñu fi nekk.
Liste d'attente bi ñoom bokk.
Ñu bokkagul parce que amagun kii, mais ku ci neex na nga ñëw jënd carte membre, ñu toog inscrire la di xaar. Waaw, yëf yi nag dafa métti, dafa métti, ndax place bi xat na, machine yi doyul. Même bu ñu amoon doy machine sax du am fu ko dugal. Mais nag grâce à góorgóorlu direction bi, ren na leen promettre dans le budget 2015 que leen prévoir ñaari étage ci kaw fii. Ñu ngi ñaan daal Yàlla àggale ko.
Yow, depuis kañ yaa ngi def dialyse?
Man depuis 2009, 2010 hein.
Bientôt 5 ans.
Bientôt 5 ans. J'ai fait commencé à Dakar, dem Dantec, jóge Dantec dem Asofal. Asofal def naa fa 2 ans, maa ngi doon fay 120 000 francs par semaine. Oui, j'ai fait 2 ans yoo xam ne 120 000 francs la fay par semaine. Boobu daal doy na waar, ndax boobu métti na trop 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 trop, ndax Asofal daan gis ku ñëw du mën am sa benn njëgu si benn séance. Waaw, on se cotisait des fois, une bonne volonté ñëw jël engagé ni moom mooy fay. Waaw, tu voyais ça tous les jours.
Association bi, est-ce que am na ay bonne volonté yoo xam ne parfois ñu yëkkati dara def ko ci kees beeg yu mel noonu?
Waaw, xam nga nag le plus souvent ñi fi nekk ñëpp ay jigéen la nag ak mag, des personnes âgées, ay xale yu ndaw, loolu moom barewul. Mais nag dans la vente des cartes yi ñu doon jaay, am na ci ñoo xam ne vraiment def nañ ci ay gestes yoo xam ne sant nañ ko. Waaw, seulement nag nit ñi xamul woon feebar bi. Sunu assemblée, sunu journée yi ñu defoon fii bari tax na nit ñu bëri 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 bëri, les marabouts ñëpp xam na lu xew. Waaw, li des daal mooy gën ko gën a di divulguer, yokk ko wax daal ba ñëpp xam li xew. Mais
Fi mu nekk nii, la dialyse en tant que telle, c'est gratuit, mais docteur wax na ko sànq, am na ay injection yu ñu leen war a defal, ordonnance yi, au moins yéen semaine bi coût global bi ngeen xam ne presque mën ngeen ko teg ne moom mooy 100 000 francs ci seen ay frais. Loolu naka ngeen koy dundee ci koo xam ne nii?
Waaw, ça dépend nag, ça dépend, parce que tam médicament yi boo ko amee, c'est des boîtes de temps de ay comprimés, benn comprimé ngay jël par jour.
Am na ci nag yoo xam ne dafa cher, comme les piqûres là, piqûre Néocordium bi 85 000, c'est pas donné à tout le monde. Waaw, ñenn ñi nga xam ne dañ néewoon doole sama maar yi, dañ dem jël ñetti comprimé, ñetti piqûre lañuy jël, ñetti injection dañ def dans le mois. Mais ce qui est recommandé dëgg dëgg dëgg, boo amee moyen, chaque séance nga def benn injection. Vraiment tu es bien, da ngay dem sa yoon, dox yi, liggéey sans problème.
Mais depuis 5 ans yaa ngi koy gis, sûr que ni xam naa ni war nga retraité, liggéeyatoo. Mais lan la yan effet la mën a def ci sa dund nii, loo daan def loo xam ne boo commencé dialyse bi dootoo ko mënati?
Waaw, xam nga man dama doon nekk dans les affaires. J'avais une entreprise di liggéey, di am ay chantier di liggéey, jël sama employé di liggéey. Ba léegi sax bawuma, parce que ba ma ñibbisee Dakar, ba ma je suis de Diourbel, dama bàyyi sama kër pendant 3 ans nekk Diourbel ba nekk Dakar di faju. Ba ma ñibbisee tam maa ngi essayé nu ma commencé waat liggéey. J'ai des gens, j'ai des ouvriers yoo xam ne boo amoon chantier tey dama leen jox rek ñu dem liggéey. Waaw, samay njaboot tam vraiment jàmbaar lañu, jàppale leen ma, samay jarbaat, samay xarit yi ma amoon. C'est difficile, c'est difficile, c'est vraiment difficile.
Daal du feebaru néew ju doole vraiment.
Déedéet, moom kay néew moom boo amul ku la jàppale, amoo ku la jàppale, amul moyen moom, bu Yàlla defee bu wutul rek dangay faatu rek, faatu rek.
Yow Jurbel ngay jógee chaque 2 jours nga ñëw.
Chaque matin sama oto laa yore, mu ñëw le matin sama doom andi ma, après ma ñibbi.
Mais loolu noonu ci chaque semaine bu nekk nga déplacé wu ci trois say voyage, dootoo mën a dem fenn, je crois.
Waaw, xam nga nag yëf itam boo toppee instruction médecin bi, bañ a naan lu bari, bañ a lekk lu lay aaye, bañ a def yenn effort yu métti yi, mën nga ci génn, amul benn problème. Ndax boo bu ma génnee fi mu ne génn dem sama yoon, boo ma leen dama feebar, doo xam ne dama feebar. Waaw, loolu nag maa li loolu la, mais saay-saay la boo xam.
Hygiène de vie daal boo xam ne
Waaw, il faut nga lekk lu normal, lu baax, di sangu comme ni ñu ko waxee, ni ko docteur waxee, di sol sa yére yu baax, ànd ak nit ñi, parce que fan yëpp maa nga amoon un décès, mais c'était dans le milieu, kenn xamul ma dara. Waaw, mais loolu la. Mais nag mën na xëy xëy mu attaqué la attaqué boo xam ne dafa garaaw, saay-saay la daal, feebar saay-saay daal moom baaxul.
kàddu ngay tëjee ak lu ngeen bëgg ñu jàppale leen ci.
Xanaa di ñaan ci Yàlla rek, Yàlla yokk gouvernement bi, ñu gën a xam luy feebar bi, jàpp gën ñu jàppale. Médicament yi tamit buñ ko mënee wàññi lool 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 baax na ci, ndax am na ñoo xam ne fi ñu amul moyen, amul moyen.
Ñu gën koo subventionné, yi ngeen di gën di faral di utiliser.
Waaw, te nit ñi bari ñu ñëw hôpital, dem nañ sëriñ si, yaa man yi, maa man yi, maa man yi, ñu jox la ay sunguf ngay naan ak ay garab ngay naan ak te xamoo dose bi, ba nga dem ba kaw, ndax bu bala ngay xam feebar nga moom fekk yow kawute nga. Waaw.
Kaaw sa beneen kii bi Jaara la ki jóge Jurbel, dañ ko doon yóbbu ci sëriñ yeeg yooyu.
Waaw.
Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ñu ngi nii ak secrétaire généralu association hémodialyse yi, ñu ngi lay nuyu, ngay waaj a def sa dialyse nii.
Waa kay, jërëjëf, merci de m'avoir tendu votre micro. Je vais parler au nom de tous les dialysés. Je suis le secrétaire général, l'autre est le président. Actuellement, nous sommes ici au niveau du centre de dialyse. Bon, il y a trop, il y a, nous sommes avec un personnel vraiment qui est très performant. Voilà, ce qui nous pose problème seulement, c'est l'étroitesse vraiment du local, c'est étroit, oui, qui ne reçoit que 4, 24 et 7 machines.
24 et 7 machines, je crois.
Vraiment, c'est faible. C'est faible. On aurait souhaité vraiment qu'il y ait un élargissement du local et que augmenter le nombre de machines afin que le centre puisse recevoir le maximum possible de patients. Voilà. Parce qu'il y a beaucoup de patients qui sont sur la liste d'attente, des gens qui sont en difficulté. Voilà.
Vous lancez appel au khalife général,
Où effectivement, nous lançons au khalife général, au niveau de, oui, c'est ça, au niveau de l'État, nous lançons un appel au niveau du khalife général.
au niveau de l'État aussi. L'État a fait un effort quand même.
Pas, il ne faut pas négliger cela quand même. Ils ont fait un grand effort.
Dialyse en tant que tel, c'est gratuit.
C'est gratuit maintenant. C'est gratuit. Mais ça reste jusqu'à présent, les médicaments, voilà, c'est ça.
Les médicaments et les insulines, ça qui est.
C'est ça qui coûte un peu cher, voilà, c'est ça. Merci.
Bonne journée, monsieur.
سبحان ذي البقاء والمخالفة من خالني.
Di leen wax ne man maa nekk fii Service social bu hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba. Ci sama wàllu liggéey di jël prise en charge psychosociale malade yi nga xam ne ñoom ñoo amee dialyse, c'est-à-dire que dañuy am ay enquêtes sociales yoo xam ni dañ koy def ci malade yi pour xam également seen situation socio-économique avant que médecin néphrologue bi di def également son diagnostic médical. Yooyu la ñuy sukkandiku ak ci rang bi ni ñuy ñëwee par ordre d'arrivée pour man di leen jël daal waaw.
Liste d'attente bi mën nañ xam ñaata nit ñoo ci nekk?
Waaw, liste d'attente bi bu njëkk mi ngi pour le moment ñi ngi nekk ci 64 personnes moom la ñu amoon. Xam nga dañuy dem ba benn moment il faut ñu def toilettage liste bi, maanaam toog xoolaat caytuwaat liste bi. Mais bi ñu defee toilettage liste bi 64 la ñu woon, 33 ñoo fi nekk léegi. Ça veut dire que am na ci benn partie bu ndaw boo xam ne nii Yàlla dimbale na leen ñu woo leen feneen, waaye mën naa ne la les deux tiers Yàlla def na ci li gën, maanaam faatu nañ daal. Loolu tamit xam nga ne ay jafe-jafe la yoo xam ni ñun ñu ngi koy jànkonteel.
Sànq bi ñuy arrivé nii am na benn cas bu leen.
Waaw, moment bi ngeen di dugg si dafay tombanteeg may woo docteur bi, néphrologue bi, di ko wax ne ko parce que bu ñu defee réunion waxtaan suñu biir, bu ñu amee place dañuy xool critères yi nga xam ne moom la ñu war a remplir, malade yi ko remplir pour ñu woo leen. Bi mu xëyee ci fajar la ma woo ne wax na nañ ko woo, woo naa ko, doom ji laa jot, mu ne ma maa ngi ñëw, mais ndeke xamul woon ne yaay ji mu xëyee gaañu. Léegi lañ ma woo ne ma yaay ji daal mujj na noppal waaw.
Loolu ñàkk place moom moo.
Waaw, parce que dinaa leen ci raconter benn anecdote, ndax ci semaine bii passée daf ma marqué. Doom ji dafa ñëw fii sama bureau fekk ma fa ma toog, mu songu ma, ma ngañ teeg maa dimbali. Ma ne ko ah, munuma teeg maa dimbali sama yaay dugg. Mais système bi ñuy liggéeyee mënuñu génne malade dugal malade, maanaam il faut par ordre d'arrivée lañ ko mën a xoolee, parce que malade yëpp a yem ci ñun. Mënuñu tey kii ñëw na nañ ko génne dugal kii, nañ génne kii dugal kii, loolu mënuñu ko. Niñ man mooy topp maanaam liste bi ni muy doxee. Ñi nga xam ni gis nañ ne yeyoo nañ pour ñu waral ñu def dialyse, ñu waral ñu def dialyse. Yàlla dafa dogal mu amoon place, tey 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 lañ koy woo téléphone far fekk Yàlla def ci li gën. Loolu tamit wax dëgg Yàlla am ay jafe-jafe la yoo xam ni ñun ñu ngi koy jànkonteel. Beneen jafe-jafe bi nga xam ne ñu ngi koy jànkonteel mooy que ne liste bi boo koy xool les 95% yëpp ils sont issus de familles indigentes, maanaam amuñu moyen ya tax ñuy wax. Ndax boo xoolee bu fekkee amoo place, solution bi mooy nga dem ci privé bi. Naam dinañ dem début bi, mais bu ñu demee une séance 60 000, 65 000 nga koy def deux voire trois fois par semaine, ku ne xam na ne métti na, ku ne xam na ne métti na. Am na ci ñoo xam ne nii am nañ moyens yi, ci enquêtes yi wax nañ ne am nañ moyens yi, mais bu ñu demee un mois dangay gis ñu dawaat ñëw. Parce que imaginez nga tey nga ko doon calculer une semaine cent et quelques mille nga koy def à vie. Loolu wax dëgg Yàlla am bu ñu ko doon defloo président sax dina metti ci moom, waxatuma laa ab néew doole. Ñi nga xam ni ñoo fi nekk ñëpp néew doole lañ. Buñ ci demee benn yoon ñaar te nañ cay demee dañ koy taqale famille yi, ñoom ñoo dajale kii joxe lii, kii joxe lii, kii joxe lii, mu mat 65 000 ñu dem yóbbu. Buñ ko defee ñaari yoon ñett da ngay daal di alité famille bi yëpp. Boo ko defee dañu mujj obligé toog rek jàpp ci Yàlla.
Mooy comme genre kaaw ki jóge Daaru Musi bi mooy quatrième séance am.
Ki jóge Daaru Musi benn mara moom moo ko doon jàppale. Mara bi wax dëgg Yàlla il a montré ses limites parce que fay na benn séance, ñaari séance, ñett, ñeent, wane na ne wax dëgg Yàlla fii la am man mën a yam. Moom it amul dara, mënul dara, nee na dina dem defi quatrième séance bu ñëwee jàpp ci Yàlla. Waaw, mu doon ay jafe-jafe ñun ñu ngi koy jànkonte. Amuñu beneen possibilité boo xam ne nii moom lañ leen mën a jàppale. Wax dëgg Yàlla métti na daal, métti na trop franchement.
À part loolu.
Te malade bi nga xam moom moo nekk Darou Mousty instant yi mu ngi 60e position.
60 personnes jiitu.
Maanaam 59 personnes jiitu nañ ko, mu nekk 60e position.
Moom mu amu fi place.
Ah Yàlla baax na parce que amu fi place moom duñ ko wax kenn, mais doy na waar daal, doy na waar. Métit bi foo ko natt weesu na ko. Wax dëgg Yàlla am soxla nañ ndimbal trop.
Par loolu injection yi ñuy def mu xaw a cher lool ak médicament yi, yéen service social bi ñi nga xam ne dañoo tële, lan ngeen leen ci def?
Waaw, mooy li ma la wax, parce que dafay doon ay garab yoo xam ni ñun hôpital lépp loo xam ne nii am na ci biir hôpital bi sañ mañ ko koo dimbalee, wax dëgg Yàlla am danañ ko dimbalee. Mais garab yooyu lu ci ëpp dafay doon ay garab yoo xam ni malade da koy génn di ko jënd ci biti. En général dafay dem ba Dakar di ko jënd. Xam nga loolu nag hôpital daanaka day daal di xaw a jafe ci moom mu rocci poosam génn ci xaalisam jox malade bi muy dem di jëndi. Loolu dafay xaw a metti. Maanaam bu ñuy mayee dinañ mën a maye li nga xam moom nga am. Doo mën a dem ci pharmacie jàmbur ne ko jëlal sa garab yi may diw. Li nga man mooy teg ko ci yoon woo xam ne nii bon dana ci mën a jaar ba Yàlla def mu am saafara daal. Waaye li ma la waxoon encore une fois, c'est un problème très sérieux boo xam ne nii kenn ku ci nekk ci ñun war nga cee mën a bay sa waar. May lancer appel fii Touba, surtout suñu kilifa diine yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, Yàlla may leen tuuti xéewal, nañ ñëw jàppale malade parce que sonn nañ. Waaw, ku ci am dara loo ci xam da nga am lu la jaaxal sax, déplacé wu nga ñëw. Boo ñëwee nga déplacé wu ba teg sa bët da nga xam li lay wax, mais métti na trop.
Au niveau service social bi nag Touba bëri na ay cas social yu bëri, presque ñëpp mën nañ ni ay cas social la.
Waaw, noonu lay demee.
Yéen da ngeen am ay jafe-jafe
Jafe-jafe yu metti parce que ñëpp ay cas sociaux lañ, ñëpp ay cas. Am na ñoo xam nii dañoo judduwaale ak ñoom ay cas sociaux lañ parce que dañ koo judduwaale ñoom, Yàlla dafa dogal ñu judd rek amuñu. Am ñoo xam ni c'est des cas sociaux par circonstance. Cas sociaux par circonstance mooy ki nga xam ne muy ñëw ci hôpital bi indi na xaalis. Dangay gis ku ñëw mu indi xaalis, malaatam yàgg fi, muy dem di dem di faj di joxe xaalis di joxe xaalis ba jeexal tàkk, amatul dara. Su boobaa kooku mënoo ko def dara, da nga koy mën a considérer comme nga xam ni moom mooy cas social. Te rarement boo jëlee 100 malade, daanaka cinq yi wala six sept yi ñoom ñoo ciy ñëw jënd seen ordonnance fay normal dem ñibbi te du am benn jafe-jafe. Ñeneen ci des ñëpp xam nga
Am na ci ñoom dañu obligé sax wër ci dëkk bi di yalwaan.
Di yalwaan. Te xam nga loolu c'est pas bon pour l'image de l'hôpital, parce que ñi ko comprendre dañuy jàpp ne hôpital da leen téye di leen laaj xaalis, amuñ lu ñu fayee, fekk demeewul noonu. Dafay doon ay jafe-jafe yoo xam ne ñoom ñu ngi koy dund, ñun ñu ngi koy dund. Wax dëgg Yàlla mu doon loo xam ne lu métti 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 métti, ku ñu ci mënoon a dimbali ñu jël. Ndax gis nga du ma la nëbb, année 2013 l'hôpital a fait 80 millions de cas sociaux yoo xam ne nii du gouvernement, du kenn koo xam ne nii fekk na ci hôpital bi. Loolu hôpital moo ko def. Maanaam mënuñu ko considérer comme perte sax, parce que suñu waxee santé on dit médical et social. Mais mu doon loo xam ne daal wax dëgg Yàlla métti na trop ci hôpital bi. Buñ ci amoon mën a am dimbal dinañu jël.
Amul yeneen benn source moom feneen fu xaalis di mën a jóge ci dëkk bi, ci kilifa diine yi wala ci bu ñëw di jàppale hôpital amul?
Pour le moment amul. Fi mu toll nii amul benn source boo xam ne nii man nañ gis nañ ko tey ñu ne lii dañ ko fee indi pour ne nañ ko fi bàyyi pour nit ñi social.
À part don yu ndaw ndawaan ñi gis fii.
Amul. Waaw, dons yi c'est des lits, ay lal la, matériel la bu ñuy liggéey, mais Yàlla consommable li nga xam ni tey moom la malade bi soxla. C'est bien beau mu am fu mu tëdd, c'est bien beau mu nekk dans de bonnes conditions, mais garab yi nga xam ni moom lay jënd loolu kenn du ko jàppale, moom moo koy fayal boppam. Li nga xam ni moom lay fay hôpital bi kenn du ko jàppale, loolu ab xaalisam la boo xam ni moom moo koy génne. Am na ci malade yoo xam ne dañuy dem dootuñu am lu ñu jëndee ordonnance. Parfois hôpital day mujj obligé assurer ordonnance yooyu, mu doon luy metti. Bu ñu sañoon ñu am au moins kees boo xam ne dañ koy bàyyi ci agence comptable bi, ñu ne lii c'est lii waa dëkk bi ñoo ko fi teg pour ñi nga xam ne amuñu doole. Malade boo xam ne nii dem nga ba amuloo loo jëndee ordonnance, ñu bindal la kayit nga dem ci kees googu ñu jox la xaalis nga dem.
Léegi yéen ba fan ngeen mën a yem ci dimbale malade yi?
Amul. May na ci malade 100 000, mais ci ay circonstances la. Benn dëkku fii mi nga jógee ba gannaaw Ourossogui la malade bi jógee, xale bu jigéen bu ndaw comme yow, jóge gannaaw Ourossogui, ñu opéré ko Linguère, référé ko Ndaamaatu, mu jóge Ndaamaatu ñëw fii, ñu entré ko réanimation, entré doom ji pédiatrie, doom ji faatu, moom ñu entré ko mu def fi weer faatu, war a fay 400 000, doom ji war a fay 100 000, ñaari néew yoruñ dara. Nooy def? Mënoo ko fee téye, mënoo ko fee def dara, na nga mën mooy bàyyi mu dem. Yooyu tam ay jafe-jafe la. C'est des situations yoo xam ni hôpital mi ngi koy dund, te bu ñu sañoon daal am ci ñoo xam ne danañ ñëw jàppale ñu daal. Liggéey bi c'est trop stressant, parce que dara gënul metti nit ñëw ne la jàppale ma, ah, te yaakaar ji mu am ci yow mënoo ko faj.
Wala ni nga koy fajee dafay doon ay jafe-jafe. Bu ñu sañoon ku ñëw indi sa jaaxle rek, bu soobee Yàlla ñu fajal la nga dem sax.
Waaw, centre de dialyse bi, li ñu ci mën a wax mooy mi ngi tàmbali 22 décembre 2013. Fekk lu jiitu loolu amuloon benn centre de dialyse ci région de Diourbel. Di fàttali rek ni centre de dialyse yi, initiative bu État du Sénégal la. Ministère de la Santé moo développé politique boobu ndax demande bu amoon ñi aajowoo woon dialyse. Dialyse nag, buñ koy wax, xam naa techniciens yi waxtaan nañ ci ba noppi. Ñi nga xam ni seen rein dafa am jafe-jafe pour def liggéeyam, ñu di leen di dimbale ay machines yoo xam ne dañu koy def seen place. Te rein moom liggéeyam mooy segg deret bi, te bu loolu amul, nit ki maanaam tooke yi nga xam ne fonctionnement organisme moo koy génne, tooke yooyu bu desee ci biir yaramam mën na ko jural musiba. Kon loolu mooy solom. Nga xam ne kon bu amuloon centre de dialyse fii ci Touba, ñu bari ñu ko aajowoo dañuy xel dem Dakar. Dakar kon daanaka buuxante moo fay am. Nga xam ne am na ci yoo xam ne ci public bi la nekk, waaye yi ci ëpp ci privé bi la nekk, te njëg bi daanaka xaw a takku lool. Waaye fii peut-être li ñu ci wax rek mooy limu poste yi ñu amagum matewul ñu ko aajowoo. Nga xam ni kon am na ñoo xam ne tey jii soxla nañu ko waaye mënaguñ cee jot. Waaye nag loolu ñun ñu ngi ci jéem a dox ay jéego ci waxtaan ak ministère bi. Am na sax ren ji hôpital bi projet bu mu am ngir yokk capacité bi, ndax foofu béréb bi bu ngeen ko gisee am na rez-de-chaussée rek la. Am nañu tey ci suñu budget 2015 projet pour yokk benn niveau, xam ne niveau boobu yëpp loolu kese moo fay nekk. Loolu bu amee, buñ ko àggalee, incha Allah dana mën a tax ñu bare ñu nekk ci liste d'attente bi danañ ci mën a dugg. Bi ñuy tàmbali décembre 2013, 22 décembre 2013, c'est le lendemain du Magal de Touba de 2013, ci lañ tàmbali unité de dialyse. Fekkoon ñu bare ñu màggal si woon, am ci ñoom ñenn ñu ko aajowoo, nga xam ni tey jii ci ñoom la démarré. Te loolu itam am lien bu xaw a doy waar diggante maanaam ñoom nañ tabaxee hôpital bi ak nañ tàmbalee unité bi. Te ba léegi ñuy continuer. Màggal gi weesu rek am nañ benn parenthèse boo xam ne defal nañ leen ko, parce que ñu bari léegi mën nañ màggal si parce que am na unité de dialyse, parce que dañ koy aajowoo di ko def ca réew ma ñu nekk. Te ñàkk gi mu ñàkkoon fii taxoon na ñu bari mënatuñu woon ñëw dialyser, ndax buñ ñëwee la mu leen di coûter ci wàllu frais à Dakar duñ ko doon attan. Kon di leen sant ñoom ci loolu ñu tàmbalee unité de dialyse bi ñoom itam, et puis di wax ne bu ci ñëpp jàppee rek, li ñu bëgg dinañ ko am.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñu doon seetaan, loolu lañ leen andiloon ci lu jëm ci wàllum dialyse meek yu mel noonu. Ñu ngi nekk taxaw ci buntu service hémodialyse ak néphrologie, taxaw ak équipe bi nga xam ne ñoom ñoo monté garde bi tey jii. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ci disponibilité bi nga xam ne ñoom am nañ ko ak ouverture bi ñu am tey bañ mën a leen a wan li nga xam ne moom la fii malade yi dund fii ci biir service bi. Di gërëm tamit spécialement docteur Daxaba mi nga xam ne moom moo yombal liggéey bi yëpp ba lii lépp mën a am. Docteur, yan kàddu ngay tàggatoowee?
Donc maa ngi sant ñëpp, sant borom gox bi, donc remercier encore sama personnel. Donc xam naa reportage bi moom du xaw na kéemaane, mais nag maa ngi ñaax ñëpp daal au moins ñu jàpp si centre bi, parce que centre bi ñun ñëpp la. Lal bi yombul kenn, muy man muy keneen, ku nekk mun na fi ñëw. Tamit lu muy insister tamit si surtout sur la prévention. Donc gars yi ñu moytu surtout suñ consommation bi, xorom bu bëri beeg suukar beeg affaire demee noonu, ñu moytu ko. Mais tamit ñu ubbil nañ suñu bunt ñëpp.
Waaw, parce que feebar boo xamee ni ñëpp lay dal, muy mag muy xale, ñëpp ñëpp la mën a dal. Te nga xam ne tamit feebar boo xam ne tamit doo mën a yore sa kopp pour nekk di ko yalwaanal. Donc feebar boo xam ne dafa si lu ñuy wax dafa cher. Prise en charge bi dafa xaw a doy waar. Donc ñëpp daal ñoo ngi leen di ubbi lépp loo xam ne xeebuñu, muy dërëm muy ñaar dërëm, lépp loo xam ne mën nañ ko si def daal pour vraiment soulager ñu fi fajoo. Donc vraiment ñun voilà, waaw, surtout centre bi daal nu mu gën a yokk daal moom def naa mu gën a baax, parce que liste d'attente bi xaw na doy waar.
Gën a yokk centre bi, gën a yaatal affaire
Parce que man maa ngi doon wax ay 50 personnes, mais sànq nii gis nañ ko ñoo ngi 63e personne. Waaw, donc pour te dire que daal affaire bi xaw na kéemaane.
am na si ñoo xam ne commencé nañ ñàkk seen bakkan déjà.
Waaw, am na pratiquement mën nañ wax si 100% yi daal, pratiquement 70% yi daal defe naa daal Yàlla def na lu gën. Voilà.
Kon boog ñu ngi leen di jaajëfal, di wax tamit di gën a woo ñi nga xam ne ay bonne volonté lañ, ñi nga xam ne Yàlla baaxee na leen dara, ñu ñëw dugal seen loxo fi nga xam ne moom moo ci centre bi, ci lu mu mënti doon soxla nañ ko. Bépp ndimbal boo xam ne nit am na ko tamit fii soxla nañ ko bu baax a baax a baax. Comme ni ko docteur waxee, fii jombul kenn, mën nañ fi indi sa mbokk, mën nañ fi indi sa ku nekk. Kon mbokk ñi nga xam ne mën nañ dara, ñu ngi leen di ñaan ñu ñëw fii liggéeyal fi Yàlla, parce que amul beneen liggéey bu gën a mag liggéey Yàlla ci lu jëm ci wàllum wér-gu-yaram ak yu mel noonu. Ñu leen di gërëm bu baax a baax, di leen sant, di gërëm tam ñi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon ba ngeen mën ñu seetaan, Jibril Xule ci cadrage bi, ci montage bi, Serigne Soy bu Mbàkke Maar ak mboolem équipe bi. Ñu ngi leen di dig daje beneen yoon ci yeneen genre reportage yu mel ni ki nii. Jërë ngeen jëf, merci docteur.
Allez, merci.